Metti woon na, mais ni ngeen ma renforcer, jox ma ay conseils, tax na tey macha Allah maa ngi sant bu baax. Na ngeen def ak coono yi.
Tubarkalla, tubarkalla, sa tawat gi bëri na fan yii de. Ah, ñoxor ñaay sama wey day métti.
Déet, ñoxor Jaañ.
Ah waaw, ba tey ñu ba tey.
Maa xiiboon.
Ñoxor Jaañ.
Ba da ngeen def?
Sant Yàlla baax.
Mbaa wopp leen?
Déedéet.
Mën na maa wax.
Ah, bisimilah.
Ah.
Waaw.
Ay wax ma ay waxu xalaas de. Li may wax ni ay yu sérieux laa nar a wax.
Ay ca bisimilah.
Mën naa wax.
Waaw.
Tubarkalla.
Tegal ko chariot de feu bi.
Léegi dama bëgg gërëm d'abord waa Ndar si wàcce kaamil bii nu génn dimanche. Ndax xam nga nga woote lu toll si 2500 doomu aadama wuyu si la pour ñaanal way dawlu yi.
2000.
2500 nit.
2500.
2500.
Macha Allah.
Xam nga loolu dafa di lu fort a fort a fort. Dimanche bi ñoo ngi jëm Thiem ak Caaka Njaay. Ku ne dégg nga Caaka Njaay. Caaka Njaay sëkk la.
Ay armeel la.
Bu am morgue. Morgue bi dafa màgget. Dañ koy daaneel pour tabaxaat ko, def ko comme Touba. Ay kii, ay saal yu bari pour dimbali nit ñi. Ku si mun dimbali nit ñi li laa war a suuli, mu dimbali ñu ci suuf, ciment, fer ak karo pour ñu tabaxaat ko, pour waaye dawli bu ñu ñëwee ñoom fu ñu leen defaree bu ñu jekk jébal leen seen borom. Loolu samedi bi la ñuy def lancement bi. Ku si mën jàpp na si jàpp li laa war a suuli.
Incha Allah.
Aco ñu dem ci xalaas bi.
Jërëjëf, jërëjëf.
Eh, nan dem ci xalaas bi. Waaye yow bàyyi yi ngeen def yéen tam. Nan dem.
Ay Ah.
Tegal xalaas bi yow. Na biir.
Waaw, léegi. Lay fu ñuy comment, waxuma lay kii nag, lay phonique laa wax. Ah.
Yéen jaxase naa leen li ba jàmm la.
Ah déedéet, déedéet, xam nga nag jaay dama lay wax dara de, nga miin ko de. Ambianceurs yi seen xol yee ngi fii de, fii de seen xol yi daa jege.
Non, man c'est comme ça que je suis, hein.
Seen Seen ambianceurs yi seen xol yi daa jege.
Je suis très émotif. Waaw.
Waaw, bu yeboo pour nga xamee ko noonu rek. Ambianceurs yi seen xol yi dafa jege.
En fait li tax affaire yi jaxase mooy dama xam kii wax.
Ndeysaan, ndeysaan.
Sant Yàlla.
Dama xam kii wax quoi, donc.
Alhamdulilah rabbil alamin.
Bon, ñu ñëw ci xalaas yi.
Ayca.
Beneen femme ngi boo xam ne moom it dafa jaaxle.
Ci Yàlla suñu
Waaw, femme bii. Démb indi nañ fi xalaas yu yéeme te doy waar.
Te fekkuma fi.
Leen fekku nu fi.
Fekku leen fi.
Yow jàññoo.
Man démb laa jógee Ndar, maa ngi woon ci kaamil yi.
Laa ilaha illa.
Yow yaa ne yow lañ gisoon hôpital.
Waaw.
Wax nga dëgg.
Eggali. Eggali.
Mais femme bi
Waaw.
dafa am borom kër. Ñu sëy, mais nee nañu bi sëy bi defee 6 mois, lépp a doon neex, lépp jaar ci yoon.
Lune de miel.
Ñu nekk seen jàmm. Mais sëy bi daanaka ba mu amee 6 mois, ci la problème yi commencé ñëw. Mujj gi waa ji da ko abandonné ak i doomam.
Ci 6 mois.
Ci 6 mois yi.
Daa amoon ay doom ana.
Non, ci 6 mois yi la problème yi commencé.
Waaw.
Mais muy góorgóorlu di muñ, di góorgóorlu di muñ, ba mu egg nag foo xamante ne ji mëntu faa yegg. Femme bi nee na day dem teggi nattam sax jox waa ji pour jàppale ko. Soit mu wut ci néeg wala am lu ñu def. Waa ji jël xaalis bi, yónnee ko beneen femme.
Ay.
Gis nga femme boobu mu koy yónnee, bi jabar ji jëlee numéro bi jox ko lay phonique mu woote ci. Jëkkër jee tontu, répondre.
Ay.
Aux dernières nouvelles, jëkkër ji takk na femme ba.
Eh.
Kooku de may def na lu ko.
Femme ngi bu sonn boo xamante ne ji jaañ nee na dem na maison de justice, bëgg rek ñu tàggale ko ak jëkkër ji. Dem na tribunal, amul woon papier de mariage, bëgg ñu tàggale ko ak jëkkër ji. Mais problème am fondamental mooy dafa bëgg génn ci sëy bi, te bëggu cee génn nii rek, parce que nee na même ñi ko maye woon sax tey, ku mu dem ci moom di wax, liñ koy wax mooy da ngaa naqaree ki déggal ak da ngaa def nii, da dañ koy juger, te xamuñu li muy dund. Te nee na moo yor xale yi, moo yor boppam, jëkkëram mi ngi ci dëkk bi taxawal moom, loolu munu ko, sonn na, dafa bëgg a bàyyi lii dem seeti leneen. Ñu déglu ko.
Man dama am sama problème boo xam ne dafa yàgg ak man, aw ma fu ma ko jooy. Comme que damay déglu xalaas, ma ne xaaral ma andi ko xalaas, ndax damay tëdd guddi jooy jooy ba sonn bay xiiqat. Aw ma ku ma expliquer sama problème ndax dafa metti ci xol. Am na yoo xam ne nit ki soo ko expliquer léeboon léppoon lay doon. Ma nekk ak samay doom, lu ma yor di leen jàppale. Moom daal ba ñu sëyee ba am 6 mois daal la changement wam ñëw. Avant nag doon na ma jàppale, doon jàppale sama yaay mi. Man xaw ma affaire bi léeboon léppoon la ma dikkee. Effort bu ne dama koy def pour di ko jàppale, ba sax damay dajale som jox ko, teggi natt, jël ci dara yi fajal xale yi, jël ay 60 wala 60 nangam, ne ko dolli ci nga ut néeg bu ñu nekk. Mu ne ma waaw, xaalis bi lekk la koy def noonu.
Lim may def yooyu dafa bari. Parfois ma mu ne ma daa am lu ma bëgg a lijjanti, yoruma xaalis, ma jël sama xaalis jox ko. Damay gis xaalis yooyu day yónneewaat ko jigéen, ma teg ci sama bët, mu yónneewaat ko jigéen, ma teg ci sama bët. Yàlla xam na ko, leeru Alxuraan ak koor gi ñu nekk, billaahi, mu yónnee ko jigéen. Événement day jot ma nekk ak moom, gis mu yónnee jigéen, te Yàlla xam na ne wallaay agim du jël sax carax bu 100 ne ma am wala jëndal xartu mètre 600, te damay gis muy yónnee ay jigéen. Man ma dem maison de justice, gisuma fa résultat, ndaxte jox nañ ko plainte, nanguwul dem. Ma jaabante fa ba sonn, dem naa fa nawet muy taw ak sama njaboot yi, ma dem maison de justice, jaabante fa ak lu nekk. Te foofu yëpp su may dem sama njaboot gi sax laa doon àndal, mun nañ ma ci seede. Tribunal it noonu, ma jaabante tribunal ndax aw ma papier de mariage, mais jaabante naa tribunal, am démarche yu ma fa def ba noonu tamit. Man nag daf ma bàyyi njaboot gi, man maa leen yor. Dañuy toog at duñ ko gis, duñ ko dégg, duñu yónnee 100 francs xale yi suñu feebaree. Man la nangu moom daal nanguwul yor njabootam yi, te tamit neexul tamit ngay muñal koo xam ne gisoo ko, déggoo ko. Tamit nga toog noonu te moom mu ngi ci biir dëkk bi, yaa ngi ci biir dëkk bi, nga toog noonu doo ko gis, moom mu nekk di def lu ko neex ndax mu ngi foo, yow nga toog di ko muñal, ndax loolu tamit mën na continuer. Loolu dafa metti. Te man nag duma mag mag yooyu ba mun a ne damay toog mu nekk ci dëkk bi, ma nekk ci dëkk bi, moom muy foo di def lu ko neex, te man xam naa ne duma musa foo wala may njaaloo, ndax sama ngor mayuma ko, te am na lu ma bëgg sama doom yi, bëgguma def lu ñaaw. Te tamit dafa metti, ma bëggoon ku ma ci xelal. Moom daal 6 mois yi ba mu jàllee daal la lii commencé. 6 mois de mariage bi ba mu jàllee la métit yi commencé, ndax seen kër famille lañ nekkoon, ñoom ñu séparoo, mu uti néeg, fa la affaire yi commencé. Ba mu utee néeg nag, fi mu mujjee am néeg, waxu ko ne njaboot laa. Kooku nag ne ko sa waa kër duñ fi ñëw, nanguwul génn kër googu. Kër googu nag mu ngi fay bëgg a yàgg, nanguwu fa génn, mu ngi fay bëgg a yàgg, te utaluma néeg, utaluma dëkkuwaay, utaluma dara. Sëy bi maa ngi ciy bëgg a yàgg, du mat laa bu baax, du dara, te lépp maa ngi koy muñaale, di toppatoo sama bopp, di toppatoo samay doom. Ku ma gis foog ne kii nekkul ci problème, ku ma gis di nga foog ne man mii, ku ñu ma gis ñu bari dañuy foog ne man de maa ngi ci sant Yàlla affaire yooyu, te ni xamuñu li may dund, ndax rek sutura Yàlla teg si, bëgguma nit ñi xamal ma yenn yi. Maa ngi toog jàpp sama ñaambur di lijjanti samay doom, te tamit neexul nit atu Yàlla doo ko gis muy def lu ko neex. Xam naa ne mu ngi foo di def lu ko neex, te man maa ngi toog jàpp sama ñaam, moom leer na ma ne mu ngi caaxaan, te man damaa yor ay njaboot yu ndaw. Bëggoon justice su Sénégal mu dimbali ma ba waa ji dem ma dem, ndax man lii wanuma ko woon au début. Su ma wonoon xar kanam yii duma dugg ci moom bay njaboot ak moom. Xar kanam bi xaw ma ko woon ci moom. Ngeen dimbali ma, justice su Sénégal, ba waa ji ba ma, ndaxte lii moo ko bàyyee yem. Nit koo xam ne doo ko gis, doo ko dégg, duma ko gis, duma ko dégg, dinaa toog presque atu Yàlla duma sëy ak moom, duma bokk ak moom kaw lal. Neexul te du la jox, neexul. Loolu ku ñu fasee yem. Ñu bari sax dañ ma naan ndax yaa ngi ci sëy bi ba tey, ndax gisuñu ma ak jëkkër, dañ naan kii ak si am na jëkkër, ndax jëkkër boo xam ne doo ko gis te mu ngi ci dëkk bi ak moom. Ah, loolu ban jëkkër la? Man nag sama kër yaay laa nekk, sama kër yaay laa nekk, sonn naa nag. Waa ji maa ngi bëgg a yàgg ak moom, ay métit rek la may teg. May gis muy envoyé ay nit, man duma jox. Événement day jot, duma jox yére, duma jox dàll, maa ngi koy muñ. Kon nag muñ naa te yàgg na. Mu bëggoon nag justice su Sénégal dimbali ma, toogalat ma waa ji ba waa ji may ma sama baat. Sonn naa trop, sonn naa trop.
Yaa ngi may laaj sànq ñaata temps la def ci sëy bi. Waxu ko, mais li ñu mën a xam daal mook waa ji am nañu ñetti bant.
Ñetti doom.
Te ki ci gën a mag am na 12 at. Donc.
Nee na 8 ans.
8 ans.
8 ans.
Non, non. Waaw, 8 ans ki ci mag. Ah d'accord, ki ci mag 8 ans la am. Donc ça veut dire que jàppal na kon yàgg nañu.
Gën jaa sori sëy bi 9 ans, 10 ans la am.
Voilà, mais nee na moom bi mu ko takkee ba ñu def 6 mois, ca la problème yi commencé. Li des yëpp du ko caa muñ rek.
Mu muñ ci ba am ci ñetti doom.
Voilà, léegi nag li dégénéré situation bi mooy lii waa ji mujjee def nii. Mooy bàyyi ko fi dem takki keneen, yëgalu ko ko moom, ba noppi abandonné ko moo ki doomam.
Takk bi mu takk. Léegi laaj bi mooy moom soxna si ana ay kilifaam?
Nee na wax na di ko lim commencé wax na leen ko. Mais problème mooy dañ koo xamal te lijjantiw ko. Même ñi ko maye woon, li ñu koy wax mooy da ngaa naqaree dëkkal, nii nga mel, naa nga mel, naa nga mel, jugé ko.
Waaye noonu loolu kenn ko réglé sëy. Jigéen bu ñu ko mayee borom kër, mu dem ba sës ñun dama bëgg tas sama sëy. Wax ko benn, wax ko ñaar, wax ko ñetti kilifa ya dañoo war a jóg dem ca kër ga. Waxtaan ak borom këram, jéem a seet la moo ne ci diggante bi.
Ñoom ñaar ñu toog ñu waxtaan ak ñoom.
Ñoom ñaar ñu toog, kilifa yi, ku góor ki toog, ku fi jigéen ki toog, nu waxtaanee ko, xool lu mën a dem nu defar ko ba mu dem, lu mënul dem ñu dindi ko, ndax suñu borom bi moom moo bind sëy, moo bind fase. Donte gërëmul fase, waaye su waree am dafay am, parce que tam munoo yore jabar am ak moom ñetti doom, muy teggi ji la jox, di wut di la jox, yow nga jël xaalis bi dem labat beneen jeeg, takk ko fa, di fa lekk say ginaar ak say dibi ba sa njaboot fii.
Ngay jox kenn.
Loolu du responsabilité.
Rafetul de, rafetul de, rafetul de. Beneen bi sopp Jaañ, lu ma seetlu mooy dañu nekk ci weer woo xam ne jigéen ñi lañ ko jagleel, muy mars.
Waaw.
Man je pense que très souvent aussi on se trompe de cible et d'objectif. Gis nga tey kii nii ñàkk xam fu mu jëm moo ko indi ci rajo. Moom newul na waa ji ñëw de, li mu bëgg mooy na ko waa ji libéré te dootu ko toppati dara.
Ku ne dem.
Moi je pense que waroon nañu toll foo xamante ne ji tey jigéen bu toll situation bi dinañ xam fu ñu koy orienté. Boo fa demee ñu xam nañ koy jàppalee, parce que xam nga mënoo ñëw rek ne waa maison de justice ñu ne ko defal lii, defal lii, woo nañ waa ji ñëwul, ngeen toog di ko seetaan. Déedéet, da ngeen koy ànd ak ñu ko jàppale. Bu waree dem tribunal ñu ànd ak moom, bu waree yéeg ñu war a yéeg ak moom, bu waree wàcc ñu war a wàcc ak ñoom ba mu am li muy wut. Man je pense que bu ñu bëggee taxawu jigéen di ko xeexlee pour ay àqam ak yelleefam mu mën a mat nii, fii la war a commencer.
Te tey bi waa ji amee envie dem takk keneen sëy ak moom, dafa dem.
Ba dem takk keneen.
Léegi femme bi bu juumoon bu duggaat ci sëy fi ñu toll nii, ay problème adultère lañ koy woow ak yóbbu ko ci yoon ak teg ko ci ay daan moom.
Non, mun tant que fasewuñu ko ba mu jàpp iddam ba iddam jeex, munu am beneen jëkkër, munu sax am waxaale, dafa nekk ci buum.
Mais c'est compliqué, mais c'est compliqué, c'est compliqué. Te bu soxlaa boppam sàcc boppam ñëwee dafa bon.
Waaw, moom mun fu ñu da ko tënk moom boobu ba xasee ba dégg alxaalis jigéen, tant que neewoon na la fase naa la ba mu def yidd ba mu mat, munutoo def leneen.
Man de waxuma islam de, mais loi bi bu dee am na ci rôle bu mu ci joué, war na ko xoolaat.
Waaw,
Mais lii nii nga ne du loi nag de, du ko loi, du code de la famille, je pense diine la.
diine la, lii diine la, parce que loi mooy bu ngeen amee certificat de mariage ngeen dem tribunal, ñu jéem a xool nu ñuy def pour arranger, jéem tas sëy, ngeen am certificat de divorce.
Li ma la wax diine la.
Mais lii diine moo ko wax.
Mais loi,
Mais diine aussi teg na ay marge de manœuvre. Ça veut dire que am na ci doxin yoo xamante ne ji loo xam ne bu xasee ba dugg ci sëy, sëy amatu fa.
Waaw,
mais loi ma ni,
waaw, mais xam nga sëy moom bu fa amul tam comme que waajaa ngi dund, ndaw saa ngi dund, ñu ñaar ñi ngi ci dëkk bi, waa ji da koy wax de façon officielle: fase naa la.
mais loi laa wax.
Mën na ko wax message vocal sax, fase naa la.
Waaw,
Mën na ko bind par texte, mën na ko lettre, mën na la yóbbante yow, mais da ko war a wàcc.
foofu laa jëm ci loi.
Waaw.
Li loi mën te mën koo def mooy woowaa ji imposé ko ne ko comme bëggatoo ko te sëy nga ak keneen te ñaan na la baat, may ko baatam. Loi loolu mën na ko.
Ah, mën na ko, waaw.
Ñu woowaa GIGN yi teg xaj yi teg yëpp ne la may waa si mayel
Mais lan
Waaw, ko jaree ñu def ko kay.
kii baatam si.
xam nga li problème bi pour loi wax ci day ami këyit.
Waaw,
Xam nga mariage bi amuloon këyit, c'est-à-dire femme bi il faut mu wuti këyit d'abord pour mën a dem ci loi mu tasaat ko. Te koo munta gis pour mu dundal sax njaboot, nooy ànd ak moom ngeen di wut papier de mariage yow.
vraiment nag.
Wala mu porte ko plainte.
Mais je pense que moom nag, moom femme bi jëm boppam, man même bu waa ji ñëwul, moom femme bi mën naa jug dem wuti papier de mariage boppam.
Waaw, day dem porte plainte waa ji.
D'où l'importance li ma doon wax sànq, bu jigéen nekkee ci problème ñu tànn bëccëg yu mel nii di leen ci jàppale, di leen orienté.
Di leen organiser, voilà.
Xam nga man na ma Yàlla baal, mais je trouve insensé solo leen i piis ñu nuroo taxaw fii tey la journée
8 mars.
Non,
de la femme ni
Waaw.
du feet sax, du feet sax.
après.
Seeni droit la ñu war di xeex.
Waaw,
Dañoo war a takk ay morceaux yu rouge di wax
te démb ak tey, démb la altine, tey yëpp ay femmes yu jaaxle lañ fi indi. Démb benn femme bu benn waay ëmbal war koo toppatoo bañ ko,
yaa
Dégg nga loolu.
dafa daw responsabilité, bañul ëmb bi ba femme bi démb la wasin.
ngi dégg.
Bon, aux dernières nouvelles nee na waa ji ñëw na fay na hôpital bi, donc mais fa la yem.
Allahu akbar.
Waa ji li mu ko wax mooy damaa damm, mënatuma laa yor, te doo doon génn ak moom kese.
Bu yow dama du wér.
Femme bi nekk ci jafe-jafe. Te xoolal, gis nga ba mars bi jeex, chaque jour nga ni fi femme bu nekk ci difficulté.
Dëgg la de, ba mars di jeex seen weer la.
Après léegi ñun 8 mars bi ñuy wax ni luy njariñ li
Du faj dara, du faj dara.
Doy na war daal.
wuy ma dem ci beneen xalaas.
Nan dem.
Tey ngeen déglu taximan boo xam ne dama ko yërëm ba mu yàgg ma mujj ko fan.
Ndeysaan.
Taximan bi daa jël benn waay, nee na kuy taximan booy jël client mu ne la arrière, xamal ne yàqu nga, bul arrière.
Arrière mooy arrière.
Arrière mooy.
Déglu wax ci.
Waa ji muy ma jëlee Soprim ne ma Jaxaay lan jëm, ñu waxaale 7000 francs. Ñu ñëw ba ci cinéma Parcelle. Li ma lay wax nii mu ngi doon ay 20h15, ay 20h10 ci laa ko jël foofu ci foofu noonu ci Soprim bi di ko indi. Ñëw ba cinéma, mu ne ma defal marche arrière, ma def marche arrière. Bi ma defee marche arrière tamit ba taxaw, moom toog na ci biir oto bi daal ne allo, machine bi fan la nekk? Ambale ko pare, mu ne ko waaw, mu ne ko jox ko booy ñu indil ma ko. Taximan bi dafa yàkkamti parce que dafa war a wàcc. Léegi ci kaw noonu ma toog ci biir oto bi, mu toog ci biir oto bi, mu jékki-jékki wuy waat téléphone, ubbi porte bi mu féete porte client bi, ubbi taxaw jàpp ci loxoom. Man tam ma tijji sama porte taxaw, fekk arrière naa ba sës jaaykatu orange bi. Ma ne ko grand, mu naa, ma ne ko Jaama benn orange. Ni ma ko jëndee noonu taxaw di ko pajal ci kaw oto bi noonu, tiim ko noonu di ko pajal. Man daal ma jékki-jékki mu ne mu daal di woote waat téléphone daal ne marché bi dafa bari ay mbedd, dafa bari ay mbedd quoi. Léegi da ngay wax ban mbedd la. Ci kaw loolu fekk man boobu wuy naa sama rakk bu jigéen téléphone ba pare, jël sama téléphone dugal ci poche porte. Léegi daal di jël orange bi di ko pajal, moom mu ngi taxaw. Diggante bi mu ko jël nag, xaw ma bi may jël orange bi la ci la jël xaalis bi, xaw ma bi may def marché arrêt ci la jël xaalis bi. Léegi bi mu defee noonu pare daal di ma daal di retourné, mu daal di ma grand sa téléphone muy sonné. Daal di moom moo jël téléphone bi jox ma ko ci kaw oto bi. Ñu jël ñu seex oto bi man ak moom ci kaw tiwaatir bi mu jox ma ko. Ma daal di récroché muy sama soxna. Léegi diggante bi ma wax ak sama soxna nag ci la wër dem ci ginnaaw. Bi mu demee ci ginnaaw man tamit topp naa ko, mu jël mbedd bi. Bi mu dikkee ci mbedd bi mooy am na benn jaaykatu café bu nekk cinéma parcelle. Léegi ci ginnaaw jaaykatu café boobu ci mbedd boobu ci la dugg. Topp naa ko nag ba fekk ko ci mu taxaw ci biir paay foofu di wuy téléphone. Man tam ma gën am courage jàpp ne ku jub la, ma delluwaat sama oto. Mais bi ma delluwaatee ci oto bi dama jékki-jékki rek mel ni dafa am lu fel sama xel ne ma calculer sa xaalis. Ma tijji coffre bi fekkuma fa dara. Léegi ci kaw loolu ma weññeekuwaat demaat fi rox bi mu duggoon di wuy téléphone, ma duggaat fekkuma ko fa. Ma laaj paa yi nekk foofu ñu ne ma non, fii ki fii doon wuy téléphone jàll na, mbedd bi la jël. Ma dugg si mbedd bi mais dem naa mbedd bi jeex gisuma ko, ma weññeeku. Bi ma ñëwee tamit xam naa ne dem na, kon jarul may nekk di wër. Ma daal taal sama oto daal di départ wut si Géejawaay. Bi ma ñëwee versement aw ma ko, yoreewu ma xaalis gasoil. Sama soxna laa mujj woo dëkk ba mu leb sama benn maam envoyé ma 20 000, ma rempli si gasoil 9800, jox borom oto bi 10 000 francs, doog a ñëw te reer sax jaaruma ci. Ak weeru koor bi ni mettee, kenn ku nekk di rente ngir jaamu Yàlla ngir am lu baax, yow nga fas yéene rente ngir dund jëf ju bon. Mais ban réew lañ nekk ñun? Xañ na day lu war a am ci man ndax daw naa ko ba sonn. Man dama doon jël sama xaalis encaissé client, sama poche laa koy dugal. Bu jaree raag sax bala nga ko yóbbu bakkan day rot, sama xaalis doo ko dem. Waaye nag loolu la bett man la. Waaye nag maa ngi mal silvissé nag sama mbokki taximaan yi, bàyyi leen xel bu baax. Defkati ñaawteef yi ñu ngi ci biir nit ñi te dañuy sañ sa ba rafet nag. Koo ci seen yaakaar ne nit ku baax la, fekk na abonoise la, dafa nëbb kéefar ci biir feeñal njulit ci kaw. Maa leen bàyyee loolu. Man de man Fall de wóolatuma benn doomu aadama ci àdduna. Sama ndeyjoor bi ak sama càmmiñ bi mosuma leen a wóolu, mais dama ko gën a yokk, dama ko gën a yokk, wallahi azim. Xalaas nag maa ngi leen di sant di leen gërëm. Seen liggéey rafet na, seen taxawaay rafet na. Yal na Yàlla barkeel leen, yal na Yàlla teg leen loxo, sàmm leen. Ndax chaque jour yéen a ngi yeete, waaye daf fekk ne suñu borom am na foofu loo ci yeewu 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 ak loo ci xalaat, loo ci sóoraale sóoraale, bu dogalu suñu borom ñëwee rek booy daanu da ngay mel ni koy nelaw. Yàlla matim xam na ko. Te dama ko daan foogu chaque jour, dama ko daan foogu mbooleem taximan bu jaar RFM wax rek wala bépp xalaas bu ñu fi teg rek, man déglu naa ko ci sama oto, mu di ma yee, di ma yokk courage, may gën a xam doomu aadama yi. Waaye nag soo waree daanu, li olof naan bët li koy fat du ko gis. Looloo ma daal tey. Ba léegi may wax ak yow nii, Yàlla matim xam na ne maa ngi tëdd nii 22 heures dugg naa sama biir kër, Yàlla xam na ko. Ba léegi nii may wax ak yow mënumaa nelaw. 22 heures ba lan ba 1h37, Yàlla xam na ne mënumaa nelaw. Affaire baa ngi travaillé sama bopp bi, barke alxuraani kër mu wóor ma ne tey jii waa ji bu ma doxoon tey ba ne yem ma ci moom, buñ roofoo woon maa ngi moom, buñ daje woon, wallaahi asim néew dana am bu ma jox sama alal. Mét na ba ca kanam Yàlla lool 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 lool. Nelaw naa nelaw, mënumaa nelaw, maa ngi nii tëdd ak war a xëy gontu jiwaat suba, te gone gu ndaw laa di góorgóorlu yor sama kër, barke Alxuraan. Waaye daf ma jëf ju métti ji.
Non, man maa ngi ci, man maa ngi ci ca ta ta ta.
Doy na waar da.
Na ci taximan yëpp yeewoo. Mais même ku yorul taxi sax nang ci yeewoo.
Kenn waratul wóolu kenn nag.
Voilà, dama koy xelal nag lim ne sama càmmoñ bi wóolul sama déedéet bu mu def noonu. Nee naa la da ngay accidenté, oto lay mbëkk, oto lay yóbbu hôpital, te yëpp ay oto lañu. Ça veut dire que ñëpp yemuñu.
Dëgg la.
Te bu fekkente ne ñàkk confiance bi ñu wax da cee am, moom xanaa jabaram wóolu koo tax mu woo ko ne ko lebal ma xaalis mu dem.
Dëgg la.
Ca kam dem kooku wóolu koo tax mu lebal ko.
Dëgg la.
Am déet. Donc confiance moom mënoo ñàkk di ko jox nit ñi. Nañ ci yeewoo rek. Lay phonique mi ngi may wax ne dafa am beneen xalaas boo xam ne xëy na suba lañ koy teg.
Incha Allah.
Benn femme boo xam ne dafa engagé woon benn chauffeur.
Ku koy dawal.
Ku koy dawalal. 2 mois la ñu def. Le premier bii passé, chauffeur bi tàggu ko génn ak oto bi. Ba tey la 11 ñëwaatul.
Xam naa mu ngi koy raxas, mu ngi ci lavage bi xam naa.
Oto bi ñëwaatul. Ban?
Am na lavage yoo xam ne ni jël seen temps de.
Ah, ko soin complet la.
Soin complet la kay, total la moom.
Ah non non,
Xaar bu subaa bu ñu ko dégloo dinañ xam exactement. Et puis moom waa ji bu ñu dégloo na xam ne histoire am ñëw na rajo, bu dee daa jël oto maire bi pour ko sàkkal pexe, na leeral.
man mooy problème na ko delloo si, delloo si.
Bu fekkente ne nag dafa nekk ci problème également na wax. Oto bi Hyundai la, Hyundai Tucson 2016. Plaque bi AA 902 QA. Couleur grise. Depuis le premier lañ ko sàcc.
Ci
Mi ngi noonu.
Gars yi, ils sont ingénieux.
man nag mënuma gëm ni waaj dafa, mais nag mënuma gëm ni waaj dafa sàcc oto bi.
Ah, looy gëm?
Lavage wala ci mécanicien bi rek.
Le premier ba le 11.
Lavage am na yu yàgg de.
Même bu dee ci mécanicien bi oto jàmbur la. Bu dee lavage la oto jàmbur la, mais oto buy def pour le premier ba le 11 nga koy laver, oto boobu fu mu taqe?
Ah, ak lu mu tax.
Mais xam naa tey ak ñoom ex RFM nii, xam naa ne dina woo maire bi ne ko oto baa ngi lavage, dinaa ko indi woon wala yooyu. Ci li sama yaakaar.
Parce que pour peinturer ko kay xanaa ngay wax. Léegi beneen xalaas bi dana fi xaj. Dañ ko fay jéem a kii rek teg te tàggoo.
Nañ xool rek
Acca, ñaata minute la, ñaata minute la?
3 minutes.
si dina xaj kay.
Lancé nu dem, lancé nu dem.
Wallaay nee na nga dugal ci biir.
Ay ca femme bi doomam daa taxaw ci buntu gi, buntu kër gi.
Wallaay nee na nga dugal ci biir.
Am ku ko fa ñëw fekk ne ko jàppale ma ci lu ma reere. Booy bi yëkkati 500 jox ko. Mu ne ko tàllalal ma ñaanal la. Mu tàllal, mu tufli ko. Booy bi tàggoog sagom.
Da lay yónni ci biir kër gi.
Di da kon an sa téléphone, mu ne ko mi ngi nii.
Waaw, loo jekku jox ko.
Mu ne ko ubbil, mu ubbi. Mu ne ko ana Wave bi, mu ubbi ko. Jox ma code bi, mu jox ko.
Waaw waaw
Ñu ànd dem ca Wave ba.
waaw, mu récupéré.
Mu retiré ko. Non seulement moom dem na, mais keroog lañ gëj a gis xale bi.
Eh.
Dafa yóbbaale xale ba.
Moom xamuñu ko yóbbu, xamuñu fu mu dem. Ñu nekk ci wër, nekk ci wër, nekk ci wër ba benn Ablaye Diop woo femme bi ne ko man la agent DIC. Sa doom dañ ko localiser tel endroit. Léegi nag bu dee élément ak élément yi seen liggéey dafa yeex te dañoo dégg ne dañoo bëgg a jël gaal pour dem. Yónnee ma déplacement ma dem jëlali la xale bi.
Laa ilaaha illallaah.
Femme bi fekk jeexal na. Dajalaatu ba am 20 000 am.
Ndeysaan.
Yónnee ko waa ji ne ko agent DIC la. Ba ngeen xam fu mu mujj du fi xaj Ablaye.
Oh.
Mënta nekk du fi xaj. Dañ bàyyi ba suba.
Kii de mi ngi tooñ ñu bëri histoire.
Ñen ci.
Division investigation criminelle.
Te bu ñu
Laa ilaaha illallaah.
amoon numéro am rek ba ni ko kar.
Ah, man kenn naa leen jox numéro bu ñu bëggee.
Laaj ma ba ma demee foofu di defar sama oto bi pour war wane ni oto bi sàccunu ko. Eh, maa dem dajale sama bopp, scotch sama cër yëpp, teg sama tànk yi, toog na ñëpp. Waa ji wax ma ne ko man daal signé rek ma dem. Non Diagne fii yaa ma ne ko sëñ bi y a rien, y a tout ça, c'est vrai.
Kay xool.
Yow defal cachet bi rek nga signé ma, man ma génn dem si Sénégal jëm kanam.
Sama benn xarit lañ fa woowoon di ko entendre. Solidarité rek moom fa yóbbu woon.
Yow.
Waaw, ma toog sama wetu xarit bi di solidarité.
Ay,
11 heures ci suba njaay ba 2 heures du matin, maanaam lu mat 20 inspecteurs dinañ la romb, ku ci romb dina la nuyu ne la booy yaay diw, nga ne waaw, ñu mu ne la maa ngi ñëw.
dem nañ seen yoon. Laa ilaaha illallaah.
Ba suba ak jàmm.
Ba suba jàmm.
Man mii nga xam damaa demoon soutenir, dama doon xaar ku ma ñëw soutenir, man maa mujjee sonn.
Yow mas ngaa toog ci bangu police. Bangu police nii ñëwee toog ne toogal, mas ngaa toog ci bangu police.
Waaw.
Banque bi wow na.
Waaw, non c'est
Wéet na.
Ah,
ku ñu bëgg a yar mën nañ laa yar. Ku ñu bëgg a yar mën nañ la
Yàlla nañu Yàlla musal ci
Yàlla seen jàmm yàgg.
ñu bëgg a xam.
mënuñoo ñàkk cim réew parce que
Lu ñu bëgg a xam
Waaw,
voilà, mais Yàlla nañu Yàlla musal ci am lante ak yoon.
buñ la laajee nga wax leen ko.
waaw, gis nga keroog.
Laa ilaaha
Yàlla def ñu am lante ak yoon, Yàlla leen sunu borom dimbali
amiin yaa rabbal aalamiin,
Amin, amin,
ba ñu génn ca dellu seeni mbokk.
amiin yaa rabb, amiin yaa rabbal aalamiin.
allahumma amin. Kuy bref.
Ba suba ak jàmm.
Ku ngande.
Optique Vision Plus Sénégal mi ci.